Xam na jigéen joo xam ne it Yàlla fees ca xol ba. Boo foogee ne am nga place, nax nga sa bopp. Boo koy sonal, mu ne la jox ma sama baat, ma sonal. Ci Yàlla la tag. Loolu jooy naa ci barki démb. Sëñ Ahmed Khalifa ki toogoon fii keroog daayira bële, ku baax a ngi noonu. Ku baax. Nit Yàlla piir. Ku xol bi rafet. Ma gis ni may doxalee ca suñ kër, noonu lay doxalee këram nekk. Waay, xam benn taalibe way juróom bu xoo benn taalibe boo xam ne ndeysaan nee na moom la ñaanoon wirda, mu ne ko kaay ci sama baay mu may la. Ñu wut oto jox taalibe bi. Xam naa ndeysaan nit ñi duñ may nit jàmm. Sëñ Ousmane, jëlee sa oto bi, ki nga ko jox fa koo yàq nangam nangam, xam nga loolu fi ne. Chauffeur ba toog toog, góor gi woo ko ne ko indi sama oto bi, yóbbul ma ko place diw, joxal ma ko taalibe diw, gaare ko ci place am. Te lebaloon na ko ko, te lebal gi Ahmed a taxoon. Bàyyi jox ko oto bi, lebal ko mu njafe ci. Ut ci lu xam yëpp bàyyam fa néew doole tasa taalibe. Te seen kër yëpp jubluwuñ fii, ñoom ñaar fi jublu, ñeneen ñi feneen lañ jublu, kon nañ leen sagal. Ñu toog toog di nangu oto ba. Te oto bi yàqu na ba gune gi def ci 100 000. Moo Ahmed da ko wax ndeysaan, keroog laa xam Ahmed moo baax. Mu ne ko, waa léegi, xamoo koo xam. Mu xoote fu ne, mu ko tànk ko loxo yi te ficc ndeysaan. Te ficc. Boy bi waag ko ndeysaan. Mu ne ko léegi, loo ci def? Mu ne ko naa, mu ne ko su ma ñëwee daal ko fay man. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, xaaral, xaaral ma woote aat. Mu woote aat, mu moo ko ne ko ma ne, xaaral la Yàlla. Xaaral la Yàlla. Yàlla jeexul. Xam na lépp. Mu jox ma taalibe bi téléphone. Taalibe yomb. Ma ne ko, ah, yow, góor gi fa jël oto bi. Waaye li tax ma fan taalibe bi? Mu ne ma du dara. Yóbbul naa ko fa ma ko waxoon te suba laa war a xëy ziyaare bi. Li ma jox ëpp oto, salaatul faatiha. Waxuma la ko seet. Taalibe bi laay waxaat man, kii nangu oto bi. Ma góor gi li ma jox moo gën a foor oto. Salaatul faatiha la ma jox. Te maa ngi koy wird, tey laa wird, suba wird naa ngoon. Damay dem siyaare bi. Kooku mooy saadix. Yaa ma taalibe boo xam ne boo jëlee oto bi nga ko jox, dootu dem daayira, dootu la nuyu, dootu ñëw leen kàddu ñëw fi. Billahi wallahi taala. Sa taalibe nga jox ko war a waaye xëy na ko delloo si ma ko. Billahi dootoo ko gis daayira. Xam na ñoo xam ne li ñuy mer ba bokk ci jotaay du dara. Dañoo xamadi rek. Ah? Xamadi doomu? Xamadi ak ñàkkoon a tabu rek. Ñàkkoon a joxe xol bi rek. Ñàkkoon a doon taalibe rek. Loolu kese la. Waaye ki nangu oto kay mu naan ma sëñ bi, li ma góor gi jox ko ëpp oto. Ma ne ko lan la, mu ne ma salaatul faatihi. Xam ngeen ne ko caaxaan yàqulu ko de. Doomi góor gaa ngay bëgg a dee moom, moom mu gën a doon taalibe. Ma ne ko walaay da nga am lépp. Yow moom da nga am lépp moom. Moo tax Yàlla nañ nekk taalibe. Barke Seydina Muhammad. Man sëñ bi heure bu xooyee njabootam gi xaalu wax boole ñëpp benn wax joo xam ne weñ wu ci dal dee. Suur boobu laa gën a bëgg. Suur boobu laa ko gën a xóolu, suur boobu laa ko siyaare ji yàlla. Moo tax mënuma kenn. Dafay xoote ci fas fay rëcc sax dem boobu njaam. Yaaw. Gune ndaw yi jàppe ko, te koo jàpp, ñëw ne ko fas yi fa rëcc jàpp leen, gisuñ ko. Xoolee ma sëñ Eliou, sëñ Ousmane, Pam Mbaye ak Mbaye Diouf ak tout. Kër gi yëpp toog, ñun ñëpp. Ay Bara Ndiaye bi. Amu leen jom, amu leen fulla, amu leen fayda, utu leen fi dara, seen bopp ngeen ne, yéen da ngeen xalaat wax ba pare, ba pare, ba ñëpp ñee ngi fuutu. Buñ génnee am na ñoo xam ne may dégg li ñoo wax. Waaye yal na ma Yàlla musal ca bokk ca moom. Waaye daal bu nii danañ nangam seen ndey, ñooñu teg lii yëpp. Ah, sëñ bi kan moom saa yi balaa wax war a laaj loolu, ah, yaa ngi sëñ bi ba foofu. Ñoom dañuy def li ñuy def, buñ paree sëñ bi ñun laa yow wax ñu lu ñu neex te ñun tamit duutuñ ko nit. Ree ngeen ñëw de. Indi ay wax, indi ay wax, indi ay wax, ree ma dem sama néeg sangu ba set. Naan ndox ma sedd. Jël ambaro def ci hadiya. Dikk fekk mu toog, ma jox ko hadiya, reeloo ko. Dem. Am na genn xaj mu koo xam ne Kenn ñëwul julli ji àjjuma. Sëñ bi ñëpp la dajale. Dafa wax a wax bay dóor fa téyam bi. Pour yow kay, pour yow moom rek ko ñëpp pare nañ. Kilifa loolu la xam ci njabootam. Xam nga dama ko wax suñu waa kër, may leen yéen. Bu sëñ bi wootee am ñu jotee am ñuy mer. Ma ne xanaa xamu leen yéen benn kilifa xamatu droit ci ñun xoo ñu def ñu nii. Bu la leeree ne nag yow lii benn sëriñ mënatu la ko def. Benn ba benn mag xalaatut laa def nii. Kenn la Yàlla bind ci koo xam ne moo ko sañ, ko mënoo ko muñal loolu. Yéen ñi fu ne ku cee tardé daayira feneen, sëriñ ba xoola naan la lu tee nga dikk, xamoo pas-pas, xamoo nangam nangam, ku leen a wax lu yéen fii kurut man a fekkee man moo la ko waxee nga mer loo fay def. Waaw. Yaa xam nga mi ne bàyyi du ñu wax wax naan la ñëw leen daayira, yéen da ngeen yéen xamu leen pas-pas ak Samba Ndiaye. Du dëgg. Dafa am koo xam ne moom la la Yàlla boole. Li muy wax moom rek la ko mën a wax. Beneen sëriñ boo mën a teseet saa fuwante rek ngeen seet. Nga jox ko xadee mu ñaanal la ngeen dem. Digal sax ñemul la ko def digal. Parce que xamul ci yow benn ci tamit. Yéen ñi ñooy xëyal seen lii place am. Kan moo ci mën a xëy yónni ci nit yéen ñi kenn foofu? Ñooy xëyal keneen tamit kan seet kum ci mën a yónni? Noonu la mel. Gouvernement bu ne dafa am ñu fay liggéeyee. Suñ gouvernement bi nag sañ ci Aliou Ndiaye ensemble ba nekk saalu sëñ bi nga ne doo fa déglu la naqari, duñ la fa dóor, duñ la ah déedéet, doo taalu de. Sëñ bi dafa wax ba jóg. Billaahi ba mu dóoree buntu saalam bi dafa daje. Waaw, xam naa ne man xam naa ne li tax mu mer nii li daanaka jarul mer. Waaye kilifa dana peese njabootam. Xam nga bi ñu àndee julli ji ba ñëw, maa njëkk ci néegam toog xaar bu ma ñëw, ma xool ko mu futti mbubb mi wékk, futti beneen mbubb mi wékk, xam fa ñeme tegle, futti beneen mbubb mi wékk, ma nii, ma sëgg nii, ma ne laa tegle dafay indi na mekk. Ma ne laa tegle day léeg-léeg tàngoor baaxul. Waaye am na fa ñoo xam ne buñ teglee xaalu rek. Yow doomi xaj nga rek. Taalibe bu bëgg barke day du xam jom. Jabar ju bëgg barke ci jëkkëram du xam jom. Bi mu toogee xamul lu ma wax. Mu ne ma est-ce que xam nga ne butéel, mu ne ma est-ce que xam nga ne butéel bu ñooy sol muy fuur du fees? Lii la ma wax. Mu ne mbaa xam nga ne butéel bu ñooy sol muy fuur du fees? Mu ne foo fekk lu ñooy sol muy fuur du fees. Seetlu leen loolu.
Dëgg la.
Du fees. Butéel bu ñooy sol muy fuur du fees. Koo gis kilifaam da ko digal muy mer, la mu bëgg ci moom du ko xam ba yemaat. Te wallaay ci biir njaboot gi danaa la gis ñuy mer mer moo xam ne kéemtaan lay doon. Man maa ngi naan auzu billahi mina shaytaan, auzu billahi mina shaytaan, auzu billahi mina shaytaan, auzu billahi mina shaytaan. Waaw. Am loo xam ne boo ko bëgg a def ci nit, war na bis nga essayé ko nag, làmb xol bi ak jikko ji. Loolu fay seer, or lay do, du doon përëm. War a ko def ci koo xam ne moom jàpp ak ba tegu ko fenn. Waaw, ñoo xam ne daanaka loolu teguñ ko fenn, ñu xam jàpp ak ba nii comme salaamaaleykum, maaleykum salaam, teguñ ko fenn. Même bu duwul sëriñ sax, seen diggante nit ñi sax, jàpp ak ba nii teguñ ko fenn. Waaw. Mu ne ma butéel buy fuur du fees de. Waaw. Ngeen seetlu ko. Butéeli boisson yi bu ngeen ci jëloon da ko sotteeat ci beneen bu guttam. Da ngeen da jël boisson sotti ci kaas, mu dem ba wàcc da xam. Bu taxee nga foog ne fees na, boo bàyyee ba gis mu wàcc. Gis nga bu wàccee day digg. Dafa nga foog ne fa fees. Mooy ko sa kilifa la waxal nga dem mer. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Du dëgg, seytaane. Waaw. Bañ tegee xañ bi da xañ ba Aliou Sakho ñëw, ñëpp toog, ma lekk ba si kanam, ma ne jëfi jëfee maam Ibou Sarr. Maa ngi indi ay problème bi. Santuma ko, santuma Alaaji Aliou Ndiaye, santuma kenn, maam Ibou Sarr Sarr mi jur Sama yaay moom laa sant foofu. Ñëpp ne tekk, ma ne tekk rek. Ah, ñuy lekk rek. Xam nga boola maafe, ñi dàq lekk maafe mi si ñoom la jëm. Sëñ bi lekk bëriwul, mu dem ba côté am jeex tàkk, côté am jeexul, maafe mi ñëw suñ côté. Mu ñëw tibbal ñànkatang yi, ay ma ne ko déet, yow fa nga bëgg maafe mi ñëw solo. Ñun fi ñu toll moo dàq. Boo ko waxee ba pare mu ne ma lu ma def nga xam. Mu ne ma lu tax nga ne jërëjëf maa Ibou Sarr? Ma ne ko dama xam ne boo ko ñaanoon suma yaay mu bañ, du ma mel nii. Waaw, kon man mi gonti naa. Nawet la woon boobu, ñëpp a ngi gonti, ma rek ne ci dëkk sol yére yu weex tar, jógee juma, bokk ak moom lekk, sant maam Ibou Sarr. Mu ne ma lu tax nga sant ko? Ma ne ko mënoon nga koo ñaan suma yaay mu bañ. Konoon suma yaay feneen lay dem, ñu juddoo feneen gonti. Machine rek laa bañ ak moosi. Cant gu xóot nga sant. Waaw, nit ku nekk la nga xam war ngaa xam loolu ko may. Waaw, nit ku nekk la nga xam war ngaa xam loolu ko may de. Maam Ibou Sarr lu juree soxna julli, ñu jël soxna julli jox Cheikh Mouhamadul Mansour, mu jur Seydina Ousmane, jur Seydina Ali. Ñu fab soxna Korka jox Cheikh Mouhamadul Mansour, mu jox Cheikh Mouhamadul Fadilu, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu jël ko jox ko soxna Fatou Ñang, mu jur ay Seydi Aboubacar. Ñu jox ko soxna Aysa, mu jur Cheikh Mouhamadul Xayri. Soxna Aysa am ko mbokkal ndey ak baay, mu dem feneen sëyi fa. Suma yaay ki mbokkat benn ndey ak baay xam feneen fu mu dem sëyi fa. Sama yaay ki mbokkat ndey ak baay, doomam dama gis dama jox loxo ne mu ngay sukk. Baay lañ wutee waaye du yaay. Du dëgg wala? Jar naa sant. Waaw, loolu la. Waaye leer nañu seenu Medina Baye, Tiwaawan, Tuubaa, Mbàkke, ñëpp a sëyi ñëpp. Jigéen ñi ngeen fa dégg ñu jur ñu baax ñëpp xam nañ ay doomi ndey. Waaye ka nga sëyi mooy nekk awliyaahu laay. Nga sëyal ko te nangu mu jural la awliyaahu laay. War dëgg. Waaw, moo tax bu ngeen ay wut soxna, waaw, na ngeen ko xool bu baax ay mbiram, xool ko ci sëriñ ndax ànd ngeen bi. Bu sëñ bi xoolee pare nga xool jikko. Bu yomba mer baal, bu bëri lu moo laaj ba ko. Wax naa leen ko. Yomba mer baal, bu bëree lu mooy laaj ba ko. Bu yomba mer, sa xol bi yow dootul neex, ndax problème ci ngeen sax foo dem doo fa toog, doo fa neex, sa xel du fa neex. Ndax ba nga faa jógee mer nga fa jógee, te boo duggee meraat. Mer mu yàgg nag dee. Bu dëkkee laaj nga da ko jox, boo ñàkkee fa laay ba moom. Kon tànn ko. Wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi. Waaye wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakidaa. Waaw, yal na ci Yàlla musal. Bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, la ma waxoon rek laay waxaat, ñu ñaan xotti leen jasineeri sol, sol daali maraakis yi mu rafet, ngeen leb xaalis bu bëri bu ngeen mënta fay, da liggéey salaatul faatiha. Maam Alaay Siini Njaay mi nga xam ne rek magu sëñ Aliou Ndiaye la, magee na sëñ Aliou Ndiaye 20 at, sama maam doog a judd. Moo daan wax ne ku ma amee bopp ñàkk nga. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa faa mokkal salaatul faatiha. Salaatul faatiha nga ko mokkal moom. Maam Alaay Siini moo ko mën salaatul faatiha. Mu ne salaatul faatiha ku ko mokkal amee la bor, bu dee ñàkk nga. Maam Alaay Siini mu ne Aliou, yéen li ngeen ay wax ni yëpp wax salaatul faatiha ku ko mokkal koo amee bor, boo dee ñàkk na. Waaw, moom fa ko waxoon doomam yi, boo fi jógee bu ku fi ñëw tàllal ne bor bu leen ko fay. Sama salaatul faatiha gi xattan na lépp. Billaahi wallaahi taala. Mu ne xanaa ku ko xamul. Mu ne bu ma ko waxee nag xaafis yeeg xaalis bi ak ñu gàtt xaala way danañ ma wéedi, dañ ma saaga. Waaye sama salaatul faatiha gi, sama doom yi bu ma génnee àdduna, ku ma amee bor mu ñëw tàllal, bu ngeen ko ko fayee, bu ngeen ñëwee danañ ko layoo. Baara Dia xam na maa la si ma nga woon na sëñ Aliou Ndiaye 20 at, sëñ Aliou Ndiaye topp ci kawam. Ah waaw.
Buur la woon. Bu daan génn dañ ko daan xalamal, da ko tëggal mu war fas. Waaw. Buur la woon moom. Waaye ba ko sëñ Aliou Ndiaye bëgg a jas bu indi ko ci Yàlla. Njaañaan la yónnee ne nañ ko ko xool mu ñëw. Mu ne ko dama laa yóbbu Màkk. Nax ko ba mu dikk, mu ne ko faa la doon nax. Fii laa bëgg nga toog, fañ la sonal. Mu ne ko daa mu nax, tàggoo naa. Nax. Naxi la. Mu ne tuut, xooluma ba ma ñëw nga ma nax. Aliou Ndiaye gerte gi ma xaw yëpp a ko jaay, ba jaay jëlam. Waaw. Wax taalibe yi ne leen nag dama am urgence. Ñu dajale xaalis jox ko maa lay si aji Màkk. Mu ne ko sama tàggoo kay moom amul. Aji Màkk ba ñëw kay toog fii laa la def, waaye ñàkk a dem Màkk moom mukk. Aliou Ndiaye ne hee, Màkk. Fexe na ba mu dem Màkk mu ñëw. Waaw. Sëñ Aliou Ndiaye toogee waxtaan ak taalibe yi mu yàgg, bàyyi ñëw ne ko jugal, ma noppalu ji, fañ laa rey si. Wala mu ñëw yónni ko. Kaay joxale ma fële. Moom magam gi. Bu demaan ci maa lay sëriñ ci kaw lal ba rek. Nii ci lal ba. Da leen digal bi. Ma ne ko digal moom sëñ Aliou Ndiaye. Maa lay sëriñ moo dëgëroon fii. Waaw. Ay ndaw góorgóorlu yooyu daal leen doon wax. Waaye benn bis la ko sëñ Aliou Ndiaye jas. Hay. Nit am na koo xam ne boo ko yebee dafa la war a dara sax. Dafa la defagu dara. Waaye wëpp, wëpp, wëpp. Ba ko rakk ja jàppee. Ci saa la ko jàpp. Tabb ko mu nekk maftuwaat. Taxawul sax. Ci xëfa xëf. Maa lay seeni génn mu ne am naa xam-xam bu ma xamutoon. Mokkal naa lu ma mokkalutoon, man naa imam. Xayal ci commencé jiite. Te buur la xutba. Waaw. Mu ne bu ngeen foogee ne lii rek laa xam, ku dem ca gannaaw dëkk ba taxaw ak nit waxtaan, bu ngeen ñëwee ma wax leen li ngeen wax. Waaye balaa ja waa dëkk bi da ko kekkenti ko, ñaari xànd ba ci àll ba def lu leen neex ñëw mu nettali leen ko ba mu jeex tàkk. Wala ñaa xam ne li ma wax. Rakk ma ko def loolu. Yàlla xamul mag xamul. Waaw. Waaw, kéemaan la. Waaw. Yàlla ñu ko Yàlla fay. Mawlaay Cheikh Seydi El Hadji. Waaw, ndeysaan. Lu Alaay Sëriñ mos a bëgg defal na ko. Moo tax li lu ngeen bëgg da ngeen ko am. Kooku dafa sacrifier boppam. Jël xol beeg xel meeg xalaat yëpp jox Alaay Sëriñ, dee jot mu nangoo dee. Moo tax lu Yàlla dul fayee taalibe Alaaji Aliou Ndiaye xamul. Ñun suñu waa ji lim nangu moom rek ko nag. Xam lijaaba, xam maqaama, xam martaba, xam fadlu akbar, xam xamul. Am na benn murit bu dëkk Njóobeen Taareen. Ba mu ñëwee ne ko dama jëgg si. Sama maam Ami Nas Daraame moo wax ne keroog benn njël la fi fekk. Mooy li ñu war a yetti xañ. Sëñ Aliou Ndiaye may ko ko, xamul fu mu ko ko defal. Mu ne ko Ami Nas Daraame, wékkil ma sama tubéy ji. Mu wékk ko, mu takk tubéy ji. Jox ko ne ko njël li yóbbul sa kër, dootoo ko ñàkk. Yow demal xañ, man du ma xañ. Waaye nag boo demee tubéy ji moom, teg ko da ci faj xaajo yi nit ñi. Xaajo mën a nit mën a indi rek, xoojal tubéy ji jox mu naan, mu sant baa jox faj. Góor googu ba ni mu dee ci lay faj xaajo. Tubéy yu Cheikh Seydi Alaaji jël rek suuf ci ndox. Moo xaajo boo indi rek. Mu dugg ci biir, yëkkat ca tubéy ji. Dikk jox la nga naan nga sangu rek mu faj. Wala loolu. Moom sama Aliou kenn du ko fàtte. Maa yem ko moo tuma. Waaw. Benn kuréel bi nañ gumba. Te nam ko bëggee noonu lay xamee moom bàyyi ba lay. Waaw. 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 Foofu xare fa ne woon. Yaa xare moo tax ñu bëri bagage. Waaw. Moo tax ñu bëri bagage. Maanaam Ousmane ku ko mos a merloo bàyyi Bala Ndiaye bu futtee tengaandoom bi. Gumb la ko pare nga. Gumba nga. Moom bàyyi. Waaw. Boobu sëñ bi moom li ma xamee moom boo ko merlooyee mu raxas cet karaw bi. Bu raxasee cet karaw gi nii rek ci potom ndaat, potom ndaat bi day fuur ba baax. Pare na. Yooyu fa newoon. Boobu yëf yi tàng na. Waaw, boobu yëf yi tàng na. Boobu yëf yi tàng na. Boobu nag golo xam boo dee doomam. Fa la yëf yi toll. Waaw. Waaye nag lu ko jar ko jar. Te kenn gisut lu jar loolu.
Ah, jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barkem ba may cëram. Jigéen ju baax Sëriñam barkeem ba mooy cëram. Muy ci way ko de. Alxaaji yaa ngi toog. Seydina Ousmane mi ab Sarr. Waaw.
Na nga dem xuy ji xoote ba. Ku fa dem rëccu loo ne woon. Bu dee bakkaar ñu xotti ko.
Sa yaay jàmbaar la.
Tey ndeysaan.
Sax dimb yi.
La ca Makka Medina.
Fóotal.
Ku sa xaj mag nga jaari fa.
Wallahi.
Nayu yónneen mu tàmpe la. Ëllëg baram ram. Néegu ndey sa néegu baay sa la néegu. La ca Makka ga Medina. Ku sa xaj mag nga jaari fa. Nayu yónneen mu tàmpe la. Keroog bis ba mu ram la. Si Lele Njaay moo mën a wéy.
Yaa ngeen fi
Ay ndeysaan. Waaw, yal na ngeen dem Makka yéen ñëpp. Mouhamed Ndiaye ñu ngi lay tatagal. Sokone ba Dakar. Daayira yombul de. Kon ñi ne Dakar dara jotul leen. Yaa leen feeñal nag. Yaa tax ñu xam ne amuñ jot. Sokone Dakar. Sori na de. Daayira. Am na gan goo xam ne warta dikk. Fay feeñal yenn yi ruq-ruqaan yi. Waaw, jabar ju baax. Boo amee jabar ju baax ba mu ëpp. Man nga am jabar foog ne baax na, nga am beneen jabar bu baax ba mu ëpp. Nga ne xay man faa foog ne kii kat kii fa baax. Kii fa am koo xam ne fay feeñal mbir. Génn ay tur. Yal na la Yàlla fayal ko. Ci barkeb Cheikh Ahmadou Tidiane. Dara jaay salaatul fatiha. Daayira bi incha Allah samedi bi ñëw lañ ko tëj. Waaw. Wala dimanche. Ah, dimanche. Ah, ok. Nay leer. Dimanche. Jeex na.
Samedi wala dimanche.
Yow nag bul fontu nit ñi de.
Samedi wala dimanche.
Samedi la wala dimanche. Léegi daal saxagul benn barab. Fu mu fixé dañ leen ko wax. Waaw, ndax dañoo am ay kii mbir yu ci laxasu yoo xam ne ñoomi neen wax nañ ma ci dara dem nee naa buñ ko lijjante pare ñoo ko ba bis.
Ci moom la tey.
Waaw. Programme fuñ ko defee la. Ma toj ko fi de. Fañ ko defee woon daaw. Ñu ne fañ am ñu ko jàpp dimanche. Am ñu ko jàpp samedi. Du dëgg. Am ñu ko jàpp samedi. Ok. Dimanche.
Ba léegi ña ko jàppoon dañ ko jàppaat.
Ña ko jàppoon jàpp.
Waaw, dañ ko defoon daaw.
Ma ne leen nag Tëngéej gii ma ne xam na fi saal bu fi ne seet war na ma ko. Fañ ko kilim. Borom seet xam na ko. Bu fële sottiwul ngeen wax ñu ñu lijjanti ko fii.
Allahu akbar.
Waaw. Léegi nag loolu nag si loolu dama leen ko waxoon démb si guddi, bàyyee leen ko. Xam nga rendre guñ ma kon. Waaw. Léegi nag bu ngeen loolu moom seen loxo la xaju. Waaw, fi ngeen bëgg ñu tëjee ko lañ ko tëjee. Loolu man maa ngi ciy déglu seen xalaat, yoruma xalaat yëpp. Ki nga xam ne loo wax ñu def ko, bul la njëkk génnee xalaat. Du dëgg. Waaw, bu nga xam ne loo xam ne leen ko bàyyee. Waaye nag. Seexu su yokku yaa mata xam
Yaa mata xam dolli ñoo. Danañ la weer ba dend bi day faale ñoo.
Seexu su yokku yaa mata xam dolli ma ñaay. Danañ la weer ba dend bi day faale ma waaw.
Seexu su yokku yaa mata xam dolli ñoo. Dinañ la weer ba jaaya faale ñoo.
Xam nga loolu dafa daw yaram. Bi sama maam la joxoñ Alaay Sëriñ naan ko Seexu su yokku yaa mata xam dolli ñu. Danañ la weer ba dend bi daj faale ñu. Dangay la wax te kenn dikkutoon maa dikkoon. Jébbal ruuxu gi xayuma gaa faale ma. Cey, loolu wax la de. Dangay la wax te kenn dikkutoon maa dikkoon. Ko man ak yéen rek. Jébbal ruuxu yi xayuma gaa faale ma.
Cey yowmal alastu lañ daje woon, moo tax ma sañ naa wax li ma laa wax. Yow xam nga ma, man hun naa la hun ba dee nga ne mes leen. Waaye yéen seenu leen ba ngeen ba teer ca ndox ma, koo xam ne mënoo fee yoroo gaal kaay neexal. Dañaa ma yaay garab gu rëy keral ma, man naaj moo ma dog ma xiif te mar lexal ma. Ku xem ne Alaaji Aliou Ndiaye gannaaw moom banque bay wax loolu ay sëriñ bu kenn foog ne man la. Dañaa ma yaay garab gu rëy keral ma, naaja ma dog ma xiif te mar nandal ma. Gaynde njoloor gi yaa ma jur nampal ma, feral ma, wàccee ma, jox may karaama. Waaye taalibe fa waay waay. Gaynde njoloor gi yaa ma jur nampal ma, feral ma, wàccee ma, jox ma ay karaama, dindil ma samay tilim. Moo tax ku fi tilim naan doo ma ko wax, loo ma cee nëbbu? Ku fi tilim wax ko, ku fi def dara wax ma ko. Waaye dindil ma sumay tilim, fóotal ma, gomal ma, paaseel ma, kañal ma las ku lay xen ma ma xaar. Sama maam moo wax loolu ay sëriñ. Dindil ma sumay tilim, fóotal ma, gomal ma, paaseel ma, kañal ma las ku lay xen ma ma xaar. Yaay sama ndiig. Xam ngeen luy loolu? Ndiig mooy booy ngoro ji ki nga àndal. Yaay sama ndiig, yaa ma ngoro, sanal ma. Ah, jébbal ma leen, may ma ido, teddal ma. Kër gaa ngi nii, ku ma xam mu dee def ci ido, man xaw ma dara. Xam ngeen fi yow. Te muy ñu baax te xulla maaw nag. Nañ nekk rijaal nag. Moo tax ku weddi ne Cheikh Alaaji Aliou Ndiaye ñi fi bàyyi Basiir, Abou Bikrin, Mouhamadul Mansour ay rijaal lañ, fa nga weddi Alaaji Aliou Ndiaye lam damaanoon Alaaji Sëriñ kon joxut ko. Te ñuy rijaal la ko wax. Fa yori taar, teddal ma. Te koo ci xool na fees ni géej. Te xulla maaw nag. Ah, mu ne ko njool màkk njiit nga say ndënd yaay mbër ma. Waaye mbër du liroo, fay màgg daan feesal ma. Sëy ko suyoo. Yaa mata xam dolli ma. Man danaa la weer ba dënd bi day faale ma. Ne ko lu tax nga wax ma li? Mu ne ko ba ngay la wax te kenn dikku fi woon, man maa ñëwoon. Yëpp yëpp ay ma gaaf. Bu ngeen ayoon gaaf, yéen ñi njëkkoon a ànd ak man ca Cambérène, kenn du ci dooleeku. Ayu leen gaaf. Kon war naa leen a gestu di. Force la. Loolu la fi. Juróom-ñetti nit ya ma neew doon Cambérène, ñu ne fa ñoo daayira. Buñ ma jigutoon, duñ defar 217. Te daayira bi li nga Dakar a gën a tuuti. Moo gën a tuuti de. Moo gën a tuuti de. Daayira bi fa yaatu de. Ñi si nekk joxuñu dara moo bëri. Ak bëri. Daayira Nourou Jamaa. Ñi joxee bëri yow. Waaye daayira bi kay ni mu toll xamu leen ko. Loolu kay maa leen ko ci wax moom. Ñi joxee bëriwul, waaye ni mu toll xamu leen ko. Ah, 217 fa la caxam. Yéen ñi ne fi ba nga mën a sol 50 te bu ngeen defalee 200 xam ñuy mer ne amuñ. Kon daayira bi ëpp na lii. Te solo luñ ko kenn ngir mu yokk suñ mbooloo. Ku ci sol ci nga bokk. Foog ci bokk te neewoo Dakar, bokk ci te neewoo Kaolack ñu xam la, bokk ci neewoo Gambie, bokk ci neewoo Touba Mbacké, bokk ci te neewoo ci WhatsApp bi. Loolu rek a fi ne. Waaye ñi ngi ñiy sol ñëpp ci lañ bokk. Kenn sol wétt lañu ci nga bokk. Waaw. Ay loo bokkul kay bokkoo te loo sol.
Wallaay.
Moo tax nag nañ yaatal xol yi bu baax. Te xam ne 24 ren bi moom dana ëpp loxo. Sëñ bi fa yokk, doom yi yokk, rakk yi yokk, dëkk ba yokk, leer ga yokk. Ay lu dellu gannaaw kay fa ngaa yokku. Ña ngeen fa fekkoon daaw yëpp a gën a yokk, ñëpp a gën a yokk ren. Loolu gën a neex. Ay kanaa ci saa yi sax suma kër ga fa yokk ren. Daaw lu doon terrasse, ren étage. Noonu la jëmm ji mel. Loolu saa yi la. Ñu ko gis. Waaye leneen lépp loolu la moom. Yal na Yàlla may leen jàmm. Yàlla defal leen dëgg dëgg sutura ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye. Sama xol bi sedd na, Yàlla seen xol yi sedd. Barkeb Cheikh Seydi El Hadji Omar, barkeb Baye Niass ak Baye, barkeb Maam Borom Touba. Waaw, darajaay Cheikh El Hadji Malick Sy ak njaboot. Barke képp ku mos a liggéey Yàlla defal. Waaw, bu ngeen fi jógee wuti leen xaalis, lambi leen lépp, lépp dana sotti. Lépp ay sotti. Ki amul liggéey yëpp, ki am liggéey yëpp ci xem, ñëpp ay dox incha Allah. Barke salaatul faatihi ñëpp ay xam xaalis. Maa ma ci werante sax. Déedéet. Oh, waaw, ñëpp ay am. Liggéey naa oto, Ñaame seret leet ñëpp ko ci yem. Yéen ñëpp ay xam xaalis. Ku ci ne sa buntu ci kanam dana ubbeeku. Ku ci ne sa buntu ci kanam dana ubbeeku. Bu kenn yàkkam, bu kenn yàkkam. Baara Njaay mi xam na sëñ bi xat yi xam doo ko am seret te mooy suñu sëriñ. Bu kenn yàkkam, waaw. Xëy tàkk xëy fay. Bu fi kenn yàkkamti, waaw, bu kenn yàkkamti. Ku nekk li jot ci yow Yàlla dana ko def. Waaw, li nga yàgg li ñëw fa jot. Ñim jot fa ñëw, ñim jotagul fa dikkagul rek. Boo bëggee mu dikk te jotul, bu dikkee nga dee. Wett ngay def. Awal waaw. Gis nga am xaalis bi teg leen ko ci dogalab dem Saalum. Ku ci Yàlla dogalul nga dem Saalum doo dem. Fi mu ko dogalee dem rek. Waaw, te nañ fonk alquran tey jàngante. Bu ci kenn xeeb sax la woon. Alquran loo mos baax na, loo mos baax na. Waaw, loo mos rek baax na. Na nit ñi jàng ba na bëgg a dee ba bil kaamil bi ñu foog ne lu ne ngay def nga jàng naa si ba nga jàng xul wala falaq naa si ba pare jàng ko jàng ko pare tëj sa kaamil bi teg ko nag. Waaw, sol sa xaftaan bi génn ba xam ko mën ci yow dara. Ah, Yàlla bu ci teg salaatul faatiha. Waaw, boo ko ci tegee moom neexatu laa. Waaw, mu ne.
Xarif baa nga Daaru Salaam la ilaha illallah. Xarif baa nga Daaru Salaam.